Le dimanche 5 mai 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events, le choc des générations. Eumeu Sène, ancien roi des arènes, doomu Pikine, moo war a jàkkaarloo ak le fils de Double Less, Sa Thiès, di rakk ci Balla Gaye numéro 2. Waaye mbokk yi, ci bés boobu bu leen fàtte ni Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, Pokola Balde jàkkaarloo fa ak Liss Ndiago, Petit Lo bu Parcelles dina fa jàkkaarloo ak Mbaytin Junior bu Géejawaay, bu Siteu ak Tafa Gueye numéro 2 ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Papa Bari Bari dina fa jàkkaarloo ak Kirikou, waaye Jili Mbay bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Ñang numéro 2, Ordinateur jàkkaarloo fa ak Mbul Jawde dina fa jàkkaarloo ak 10 000 problèmes, Bodi jàkkaarloo fa ak Building. Loolu yëpp nag mbokk yi, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane pour ñu nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Kon yéen ñi nekk Sénégal, daw leen gaaw jënd seen ay code ak moyen de paiement yi fi ne. Waa diaspora bi jënd ak seen carte bancaire, ngeen mën a seetaan Eumeu Sène Sa Thiès ak yeneen combat yi doy waar yi am ci bés boobu yëpp. Loolu yëpp nag ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Yow, ko ëpp doole?
Physiquement, ko ëpp doole. Fi mu ne neexut a analyser.
Wala du neex a natt.
Neexut a analyser. Ñoom ñaar ñëpp dañoo entraîné. Te kenn ku ne am na lu combat bi jaral.
Dëgg la.
Ñoom ñaar am na kenn ku ne am na lu combat bi jaral.
Parce que Eumeu Sène, combat de feu bi mu def ak Tapha Tine, combat jom, combat ngar bi mu andi contre Tapha Tine, moo tax combat ak Sa Thiès taxawaay bi sax yàggul, te xam naa ne fay nañ ko ci xaalis. Kon loolu mën a wax tey ci par rapport ak arbitre sifflé ci mbër, nga andi jom, andi fula, andi fayda.
Waaw, di nga indi jom, di nga indi fula ak fayda. Mais ñoom ñaar.
Waaw.
Comme ça li ma la waxoon rek. Kii yor na doole xale, yor na doole ndaw. Mais bu mu ko attaqué ne doole ndaw rek laa yore, damay dox ci kaw. Kii bi maa ko lii. Na def très attention ci na lire combat bi. Su ma doon moom damay lire combat bi. Lire combat bi ba xam fi ma combat bi jëmee. Mais tëb a tëb dal ci kaw Eumeu Sène.
Waaw.
Loolu du combat bi de.
Parce que lii nii Sa Thiès lii Lii digganteem ak Reug Reug la.
Foo nga jox ko cër bi. Waaw.
Mais à chaque fois dañuy gis ne maanaam moom day tëb di dal, du toog benn place, du tranquille.
Digganteem ak Reug Reug.
Waaw. Gis nga daw na, def na benn 100 mètres. Parce que mënul toog, dafa mel ni mënul toog.
Da di digganteem ak Reug Reug. Reug Reug daal reere woon Sa Thiès mbir. Ndax Reug Reug itam li ko daloon ci combat bi, daa war ne moo ëpp doole. Moo daq bëre.
Confiance gu métti rek.
Confiance gu métti.
Moo gën a am confiance yow, xam nga lim la.
Dëgg la.
Te teewut booy bi xamoon na ne moom. Waxoon na ko lu leer, nee na ko yow, mu ne ko bëre mbapat. Du bëre arène de.
Dëgg la.
Il faut nga def ndànk ci bëre bi. Te gis nga ko bi mu liyee.
Parce que gis nga leen fii nii.
Gis nga ko fi mu ne.
Waaw.
Kii sawaay dem na ba xam ne fi mu ne lam ji jekku ci.
Jekku ci.
Bu ko yàq lam ji la bëgg a def. Reug Reug yàq lam ji la bëggoon fi mu ne.
Jamono ji.
Gis nga ko.
Dëgg la.
Fi mu ne mu yàq lam ji ndax gisoon na ne lam ji moom jekku ci de.
Moo mbër dina toll fii biir géew nii, ngeen toog ne ko ne ah lamb ji kat fi mu toll nii jëli bi leerul wala nii ak nii ak nii, loolu day am. Ngeen ñëw ba ci biir géew xam ne jekkoo leen.
Noonu lamb moom da ngay xëy rek.
Waaw.
Nga xam ne te man jekkuma.
Jegel micro bi, waaw.
Lamb.
Waaw.
Da ngay xëy rek yeewu.
Waaw.
Doo sulmu sax xam ne te man jekkuma.
Yow loolu mës na la dal, nga dugg ci biir géew nga leer na mu leer na lii du mool un bi xëyee këram tey.
Waaw. Mun nga jekk itam.
Waaw.
Ba ñëw ci làmb ji dootoo jekk.
Ba ci biir làmb ji da doo jekk.
Waaw Ndegem ñibbi woo moom lu ne mën naa xew.
Da ngay bëri ba ñibbi ba pare door a xam ne man mi tey lii moom ma dal.
Waaw. Da ngay xëy na xam ne làmb ji tey bi man maa ko moom. Xam nga làmb dafa naqaree xam.
Dafa naqaree xam.
Da ngay xam ne tey xaaral ma dem jël béréb nangam, tey man maa koy jël. Da ngay xëy tey ñu ne la ah xanaa xamoo ne làmb bugar mbor mënu yor boppam. Day nekk mën na nekk sarak bu jigéen sax bu ndaw moo yor làmb ji.
Xëy gi ne la gént naa gis nga.
Li la xëy ne la defal lii ak lii, demal jël béréb nangam.
Dëgg la.
Nga xëy waaj mu préparé, ñu ne la bul dem, toogal.
Dëgg la.
Xale bu ndaw ne la toogal, bul dem.
Bul dem.
Waaw. Nga toog.
Mu mel ne façon takk yi bëri bëri na façon takk. Am na takk yoo xam ne sa boobu day métti, am na takk yoo xam ne sa biir day métti, am na takk yoo xamante ne sa articulation yi lay jàpp, am na takk yoo xamante ne sa xel bi mooy dem. Loolu am na.
Waaw, xel làmb li ci gis boo xoolee bu ñu la jàppee, sa xel sax lañ lay jàpp. Ndax da ngay mébét rek, lii laa war a def, lii laa war a def.
Dañuy jàpp sa Di hésiter rek.
Waaw, bu ñu fekk la foofu après balaa nga comprendre moom nga ñibbi. Waaye da ngay xëy xam ne man mii moom. Li lay bu li la mën a may chance sax mooy nga xëy xam ne man tekk nekkuma. Boo dee mbër te de dëkk ñoo xam ne xam nañ làmb, mën nañ làmb. Boo leen waxee sa bopp ñu mën a ñu dindi ko.
Tapha Tine combat bi dafa ñëw am ñu naan ne non, Tapha Tine dañ ko jàpp si gàllaaj bi mu nàccee la tal bi dañ loolu mën a wax ci loolu.
Noo xam nga làmb su xesee am rek, ku ne doy toog di wax.
Waaw.
Ndax Sénégal moom dañoo bari entraîneur.
Waaw, dañoo bëri.
Ndax làmb ji tey boo xoolee bi combat bi mu taxawee, kenn waxula woon ne Eumeu Sène dina touché ak Tapha.
Parce que jëli baa ngi nii. Waaw. Dina ko Non.
Mos nga koo dégg yow? Eumeu Sène na moytu Tapha.
Tapha xeex bi arrangé wu ko.
Waaw.
Loolu la ñu waxoon.
Waaw.
Te bu ñëwee ne xeex bi Tapha la arrangé wul.
Dëgg la.
Tapha moo jël coup.
Dëgg la.
Souley.
Waaw.
Nga baal ma ak de. Boucar mooy suñu chef ci plateau bi.
Waaw.
Boucar dafa am lu mu lay wax.
Waaw.
Te ba léegi nag da ngay répondre, waaye la ca biir a biir da ko souligner. Boucar su la Boucar wax na la waxu takk.
Waaw, takk, waaw.
Limal ko façon takk yi.
Façon takk yi ba pare, waaw.
am.
Non, xam nga takk bi.
De Boucar mu ngi lay naan.
Waaw.
Naa ci kii.
Naa ci Tapha Tine.
Naa ci Tapha Tine.
Waaw.
Xam nga loolu am na ci làmb. Làmb da ngay doon mbër ñëw ci làmb ñu yóbbu la bëgg a dee.
Waaw.
Gars yi def pexe.
Gars yi wut lamset sax des fois dagg.
mun na Lamset da lay xot.
Nga toj ko.
Bu deret bi génnee.
Waaw.
Waaw, nga toj ko sax.
Ñu la takk bi dañ na.
Dañ na te noonu la tëddee day dañ.
Wala des fois ñu lakk sa karaw.
Waaw.
Wala des fois ñu am lu ñu la jox nga naan pour takk bi dañ.
Mën nañ laa génnaloo ci biti bu cimetière bu suufu cimetière jegewee.
Waaw.
Mën nga faa bërëngu wala ñu indi la suufu cimetière yi.
Waaw, nga bërëngu.
Am na nu ñu kiyee dugub bi.
Waaw.
I ñaax i ngoy ne ñaax na séeréer. Xam nga nu ñu ko woy ci olof.
Xatax bi, xatax bi.
Waaw.
Waaw.
Mun nga ci bërëngu loolu dindi ni loolu noonu.
Dëgg la.
Ndeke mun ngaa gas ci digg làmb ji.
Waaw, Nga naan.
gas def ci ndox. Naan ci trois fois, quatre fois, astafurlah.
Waaw.
Laal ci.
Si yaram bi.
Waaw, ci yaram gi. Mbaa xam nga ne mbër bu duggee ci làmb, lu mu war a def yëpp bu defee ci mukaam ba pare.
Waaw. Waaw.
Ñeenti coin géew gi ak digg bi dafa war a tibb foofu suuf def ko ci bouteille.
Waaw.
Gis nga bouteille boobu tax nga yaa koy naan.
Waaw.
Di ci xëppoo tuuti ndox.
Xëppoo, waaw.
Ak sëñ Mourou Kora doo gëlëm ci géew gi. Maa am ne mbër dugg na ci biir géew. Jàppat la ci mukaam ndax gëlëm. Amul mbër bu lu dalu fi ci àdduna fii.
Est-ce que xam nga leen?
Waaw.
Waaw, léegi nag kii di lay junju pour nga am boo waxee lii.
Waaw.
Waaw, question réponse.
Pour mu leeral
question
ñu yëngal fii, ñu yëngal ko bu yàgg sef sax.
Dégg naa fu muy waxee sax.
Voilà.
Ah, est-ce que Non, est-ce que man làmb.
mais nag da ngay ñam tuuti. Sa rakk yaa ngi ci ginnaaw de. Mënoo leen may lépp waaye ñamalal tuuti.
Waaw, ñamal leen dara, waaw.
Non, xam nga làmb dafa xaw a dee waar.
Mais c'est normal lim la wax dëgg.
Te waxu télé, il faut ñu koy programmer.
Dëgg la.
Ah.
Ndax bal la.
Waaw.
Soo xasee takk rek.
Boo xasee wax rek sa de.
C'est fini.
Non, moom li nekk sa bopp nag nekkatul bal ci yow.
Waaw, xaaral ma ñëw rek.
Li nga xam.
Boo xoolee.
Xam-xam du yëre de.
Làmb ji.
Ci bopp la ne rek.
Boo xoolee làmb ji.
Mara, bu ñu gars yi mënee may ndox rek, ndox, xam naa ne gars yi moom dinañ wax ba mar tey.
Man bi ma ñëwee.
Waaw.
Ci làmb ji, am na ñu bari ñu waxoon ne làmb ji quatre appuis la. Waxoon nañ ko. Man sama rak bi ma bokkal ndey ak baay, bi ma xëyee def ma ne seen làmb ji quatre appuis la, ma ne quatre appuis bi dindi nañ ko. Boo xoolee bi ma ñëwee ba ci làmb ji, mag Tapha yóbbu na ko ci biir géew gi.
Dëgg la.
C'est gis nga loolu.
Dëgg la.
Bu baax.
Am na lu ñuy def.
Waaw.
Def quatre appuis, def nag def suñu débat def ñëw.
Waaw.
Ñu ne ko sayee jeex na.
Dindi jël bi.
Waaw.
Waaw, dañ koy dindi, changer jël bi.
Waaw, waaye nag gis nga Sénégal fii nag dafa baaxoo loo xamante ne loo lu marta bu lay la may bu yeboo nga jëm ko niveau te rek téye ko, sinon sa classe yi mun nañ laa yàqal.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ah, te dañoo xam ne yow képp ku ñu xam fi nga jëm rek doo yegg.
Noo def mu tooñ de. Waaw.
Te lamb ni nga gis nii, li wax sax du Papis.
Moo nit ñi xam nañ la bu baax. ci làmb nga jógee.
Non, xam nañu bu baax waaye nag
Yow boo ngee moo rek problème la mool ah. Macha Allah, sa ngéem yow dugg ci làmb ñàkk ko sa bëriwul woon ci làmb. Kuy wax rek waa sa diggante ki yàlla.
Dëgg la.
Ñi naa lay gis ngay indi ay mbir.
Waaw.
Nit ñi xam ne da ngay liggéey sa kër. Waaye nag xam ne xale yi mënoo may mënoo leen wax a wax ba wax leen li nekk sa bopp yëpp.
Non.
Waaye par exemple bu la kii laajee question, nga ñamal ko tuuti. Moo xam nga ne yeew.
Waaw.
Yeew.
Waaw.
Yow est-ce que xam ne yeew mun na rey nit ñu yeew la ba nga dee am.
Ba nga dee.
Waaye yeew nag.
Parce que dañ lay sa deret dañ koy téye.
Parce que neneen dañ am na ñu yee ci mbott des fois ñu naan bu mbott bu dee nga dee.
Waaye yow nag Papis,
Man ne mbootu bi sax bu ñu demee tànk bi mu damm.
Mu damm.
Man amoon naa ko samay sëriñ ñu koy def te ba léegi sëriñ boobu baa ngi fi.
Bu wekkee mbagg bi wekkee.
Waaye yow bu ñu ko solee biir bi def yow mënoo dara àdduna. Am na ñoo xamante ne ci biir lii la ñuy gas miir bi si mande ko. Man li ma xam laa def de ak li ma doon def man.
Waaw.
Am na loo xamante ne xaj a koy lekk ñu ko naan kaso la. Yàpp lañ koy jox, yàpp xaatim bi ñu def ko jox ko xaj. Boo ñëwee pap bi ni lekk nag ñu koy wax mu ne ma jeex na. Am na yoo xam ne dañ koy def ci congélateur fuy congelé ci frigo. Doo mën dara, waaw.
Dara sa yaram yëpp.
Bu dee ponkal. Ponkal pour jàpp ko moo gën a jafe ci àdduna nga ni nit.
Nit ku nga def.
Xel bi ngay jàpp.
Moo la
Lu mu war a def, lu mu war a def pour daan.
Waaw.
Erreur lay def pour daanu ji. Mooy jàpp xel gurumanin da nga koy gëlëmal.
Mu gëlëm.
Waaw, mbaa xam nga jënu waas.
Jënu waas.
Jënu waas. Naa sàkk ña léegi nag olof sàkk ñàkkee ten. Li nekk ci bopp bi te muy xonq.
Waaw.
Ah. Astafurlah rabbi. Yeew dafa bari ay façon.
Dafa bëri ay façon.
Waaye mën nga ko ñamal nii nekk am na lii mun nañ lii ci yeew, yeew am na ñu koy defee nii ak nii ak nii, waaye tawul nga wax ko nit.
Ñaari mbër yi kan moo si gën a neex a ñaa jàpp pour yow? Parce que gisuguma si ña kuñ ku ñaar ñii kuñ ne.
Kan? Eumeu Sène ak kii.
Ah.
Ak Sa Thiès.
Mystiquement dafa mel ni taxaw nañ.
Eumeu Sène.
Waaw.
Moo neex a jàpp.
Moo gën a neex a jàpp.
Aha.
Ko Sa Thiès.
Aha.
Lu tax loolu?
Rage bi am Sa Thiès, rage bi Sa Thiès am ci laamu jamono ji, Eumeu Sène di ko passé tuuti. Dégg lu la wax de, instant yi Eumeu Sa Thiès ñeme naa dépassé 100 millions ci làmb ji, Eumeu Sène di ko def mukk.
Mukk.
Ba pare dafa am jikko joo xam ne mbër di koy téye ci làmb.
Dëgg la.
Ji ko ceddo gi.
Ceddo gi.
Waaw, kooku moo la gën a soxor sëriñ te bu du junni yoon.
Ki la gën a doon ceddo.
Ci làmb. Moo tax mag yi naan làmb gëmul Yàlla, waaye ku ci jaale woo Yàlla. Ndax làmb bu gëmul Yàlla tey, li may def man li mu lay def, est-ce que Yàlla bëggu na ko? Te ñoo ngi koy def ko, làmb gëmul Yàlla. Te bilaay boo defee ni nga ne Yàlla na Yàlla. Parce que di nga ko woo te gëmu ko.
Boo jaaxlee.
Waaw, léegi Eumeu Sène, maa ngi ci kur ab xam ne ku xam alquran, ku jàng alquran, ku yor kurus dootoo ñeme yenn mystique yu ñuul yi.
Ku yore kurus.
Yenn mystique yu ñuul yi wala kuy julli lu bari. Yé bu def doomu aadama yéen doo ko ñemee ba kii naka Bukar.
Dëgg la. Dëgg la.
Eumeu Sène, déggoo mosoo dégg communication Eumeu Sène, Bukar? Mu ne la.
Waaw.
Bu njëkk.
Waaw.
Ñi moom woon def lii mbër.
Waaw.
Waaye léegi commencé naa. Kañ la ko commencé?
Dëgg la.
Te pourtant mosoo ko communiqué fii de, ñëpp di ko dégg.
Ñëpp di dégg, dëgg la.
Léegi nag am na fooy toolu ci làmb ak sa julli yu metti, xam li Yàlla wax ci alxuraan ci doomu aadama ak nangam nangam. Billaay ñi mooy def yenn gàllaa ji, Bukar.
Le dimanche 5 mai 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events, le choc des générations. Eumeu Sène, ancien roi des arènes, doomu Pikine, moo war a jàkkaarloo ak le fils de Double Less, Sa Thiès, di rakk ci Balla Gaye numéro 2. Waaye mbokk yi, ci bés boobu bu leen fàtte ni Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, Pokola Balde jàkkaarloo fa ak Liss Ndiago, Petit Lo bu Parcelles dina fa jàkkaarloo ak Mbaytin Junior bu Géejawaay, bu Siteu ak Tafa Gueye numéro 2 ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Papa Bari Bari dina fa jàkkaarloo ak Kirikou, waaye Jili Mbay bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Ñang numéro 2, Ordinateur jàkkaarloo fa ak Mbul Jawde dina fa jàkkaarloo ak 10 000 problèmes, Bodi jàkkaarloo fa ak Building. Loolu yëpp nag mbokk yi, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane pour ñu nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Kon yéen ñi nekk Sénégal, daw leen gaaw jënd seen ay code ak moyen de paiement yi fi ne. Waa diaspora bi jënd ak seen carte bancaire, ngeen mën a seetaan Eumeu Sène Sa Thiès ak yeneen combat yi doy waar yi am ci bés boobu yëpp. Loolu yëpp nag ñu ànd ci ak Albourakh Events.